Kay mbokki jullit, mbokki taalibe yi, seen dongo la Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim. Tey damaa ñëw di indi benn leeral bu am solo lool te yéeme, di dox ci wàllu fas. Fas nag, dama bëgg nit ñi xam ne xayawaan yi suñu borom bind bëri na, waaye gis nga xeeti mala yi bëri na ci mala yi ci bëri yoo xamante ne nii mala yi kuy wut tegtal ci ñoom sa àddina di nga xoolaat ni nga dundee. Ñu bëri dañuy dox di dem, waaye ñàkk xam seen bopp, ñàkk xam seen valeur dafa am ci ñoom. Xanaa xamoo leen ne xayawaan yi sax dañoo am programme, am na ni ñuy doxe, am nañ heure bi ñuy génn ak heure boo tey duñ ko génn. Ñun doomu aadama nag ñoo nekk ñu koo xamante ne nii maanaam ñun ci suñu jëm bopp ñu ci bëri amuñu programme, xamuñu lu baax ci ñoom, xamuñu lu gën ci ñoom. Moo tax lépp lu ñu ñëw dugal ci lu ñu dugg rek, ñu jóg rek ñu dugal ci seen loxo. Nit ñi nañ def attention bu baax. Dañoo nekk ci jamono joo xam ne Sëñ Tuubaa doon na wax ne jamono ngi ñëw ci kanam, bëgg sa bakkan sax jaru fekke ko. Jamono ngi ñëw ci kanam, ku ci am sa ngëm lu mu tuuti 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 na ko yóbbu ci bañ ba ñu wax roog seen nga ŋànk ko foofu, ndax lu ko may ni dina jël baaraam dugal ko sa biir gémmiñ ba foqarte ko. Ci jamono jooju lañ toll. Nit ñi nañuy moytu bu baax, doomu aadama yi dee leen moytu bu baax. Jamono ji nag doy na waar de, wallaahi azim, bari na fi ñu bari ñoo xamante ne nii boo leen dee leeral duñ mën a xam sax li ngay wax, ndax jamono ju naqaree waxe lañ toll fi mu toll nii. Nit ñi nañuy def attention, nekkul lu ñu digal nit nga def ko, lépp loo dégg na baax na nga def ko. Moo tax gàllankoor yi gën a bari. Nit ñi nañu xoolaat seen bopp, xool nañuy dundee ci seen àddina te jéem a am ak yeewute. Suñu jeunes yi nag ñoo ci rawati. Jeunes yi léegi sama classe gi xamuñu fu ñu teg seen tànk, dañuy dégg benn affaire rek dem di ko def, xamuñu ci ay danger yu ci am wala yu ci ñàkk am, wala ki joxe ab benn tegtal, xamoo tegtal ba lu muy wund, xamoo ndax am na conséquence wala amu ko, nga ñëw dem def ko. Nit ñi nañu xoolaat seen bopp te fu ñu dugg nañ ko xoolaat. Fas nag buñ ci dee indi waxtaan di ko leeral, mala yu ci nekk dina leen ci defal waxtaan. Li ma xam ci xam-xamu mala yi mënuma koo jàngale lépp, duma ko mënuma koo sax jàngale. Fas nag dinaa leen ci indil leeral, ndax dama caa mosoon a def vidéo am ci sama benn waay waxte ne dafa ma ci topp ay yoon, ndeysaan bër nañ sax ñu ma ci woo di ma ko wax dama ci war defaat vidéo pour ngeen xam suñu borom ay mbiram dafa doy waar. Gis ngeen fas dafa am ay façon fas yu am te doomu aadama yu bari xamuñu ko. Dafa am fas yoo xamante ne fasu course la, am fas yoo xamante ne ni fasum yar la, dañ koy jël di ko yar ci biir kër gi waaye kenn du ko war. Am fas yoo xamante ne fasu sareet la, mooy fas yi ñuy takk ay sareet ak yu ni mel. Léegi nag fas nag suñu borom da koo barkeelal barkeel goo xam ne képp ku ko yor bu amul deful attention dëgg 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 dëgg, avancement am doo ko gis. Benn rek am na ca loo xamante ni képp koo gis ñaare muy war fas, nga gis ne côté dafa yore sareet, mu ne la étage bi maa ko moom, yombul de. Bàyyi leen ci xel baax li may wax, xam-xam laay waxee ak yéen. Borom sareet boo xamante da nga koo gis mu ne la étage bi maa ko moom, yombul. Lan moo ko waral? Dafa bëri loo xamante ne nii dafay faral di am, mooy fas ki ko yore di ko dóor dóor yu metti, fas jooy bi muy jooy maanaam guddi la koy jooy. Ndeysaan doomu aadama bi boo ngeen am yërmande bu baax, yërmande ak am solo ci nit. Mala bi nga yore bu fekkoon ci wàllu kàttan képp moo la ko pële, lan nga ko yoree ba yilif ko mooy xel nga ko ëpp. Xel bi la suñu borom jox nga di ko utiliser, moo tax yaa xayawaay li ngeen am différence, parce que mala bi li ngay def daf koy def, day lekk, day naan, day sëy, day nelaw. Kon la mooy sa différence ak ñoom? Différence bi mooy danga am xel di xalaat, te xel moom suñu borom joxu leen ko ñoom. Xel moom moo tax nga mën koo yilif ba mën koo kondiir di ko jaarloo fa la neex. Léegi boo amulee ci yërmande, dóor yi nga koy dóor su guddee guddi la koy jooy. Moo tax bàyyi leen ci xel, kër goo xamante dañ fay yeew ay fas.
Soo leen fa demee ba fekk ko fa ñu koy yeewee, maanaam même bu dee ci biir Ndakaaru laa fu ñu mënti doon sax ak fu ñu mënti doon laa la wax, boo fa demaatee lu ati bëri bëri bëri, boo fa demaatee kër googu na nga ko fekkoon na nga koy fekkaat, kenn du ko yeggale. Borom boobu lee sens amul gàllaaj, kër ga du yegg. Lan moo tax mooy rongoñam, rongoñu fas yi ya fa nekk, rongoñ yi seen rongoñ yi fay toq ci biir kër gi, kër gu muy toq kër googu day bekkoor, kër gu dootu amati dara. Borom bu amulee sens du àggali kër gi, kër gi du àgg mukk. Ndax fas saa yoo ko dóoree guddi lay jooy. Mooy waral nga gis ñaare fas mu ñëw, nga xëy ñëw ci moom di ko jël si, nga gis maanaam lance yi jaar fii. Loolu saa yoo gisee rek xam ne daa fanaanoo jooy. Jooy yi nag da koy jooy, rongoñ di toq ci kër googu, kër gu rongoñ di toq, kër googu du avancé ba ilaa yawmi diin. Kon ku nekk xam ne suñu borom da koo barkeel moom fas, ndax nekk na mala boo xamante ne nii dafa yàgg ci diine, yàgg caa liggéey nag, moo tax suñu borom barkeelal ko. Kon doomu aadama yi na ngeen ci bàyyi xel. Li ca gën a yéeme mooy fas boo gis muy bërëngu, su bërëngoo daal di bërëngu ba aj tànk yi ba wëlbatiku bërënguwaat benn côté ba, xamal ne yaayam mu ngi dund, xamal ne yaayam mu ngi dund. Xam-xam laa leen wax. Fas bis boo gisee muy bërëngoo benn wet, bu bërëngoo benn côté ba pare jóg tëddewaat beneen côté ba bërënguwaat, xamal ne yaayam daa génn àddina. Waaye bis bu fekk yaayam bi yaayam de dund day bërëngu ba jàllale tànk yi, waaye bis bu fi yaayam gëjee nekkate ci kaw suuf, maanaam dootu bërëngatooti ñaari côté yëpp, dootu bërëngatoo ba jàll. Laa ilaha illallah. Wallahi azim, maa ngi leen wax xam-xam bu doy waar, barki Seexul Xadim. Fas saa yoo gisee mu bërëngu ba aj tànk yi ba demee beneen côté ba, xamal ne yaayam mu ngi dund. Waaye bis bu yaayam génne àddina dina ko wormaal wormaal bu tax nii dootu bërëngatoo ba ajati ay tànkam, ngir yaayam nekkatul ci kaw suuf. Kon yaay dafa doy waar, bàyyi leen ci xel doomu aadama ñiy fowee seen yaay, bàyyi leen ci xel. Beneen ba mooy fas du sëy ak waajuram, saa yu sëy ak waajuram day faatu. Nekkul xayawaan yi nga xamante ne dañuy sëy ak seen waajur. Kon bàyyi leen ci xel, xam-xam dafa doy waar. Kon doomu aadama bi yore fas na ci bàyyi xel ak di ko wormaal ak nam ko war a yore mu ko xam, mu xam ko. Seen dongo la Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, maay wax ak yéen ci xam-xam bu baax. Képp ko te na dafa soxla wàllu listixaar, bàyyi leen ci xel. Listixaar dañ ma koy fàtte, ma ko laaj 2000 laa koy defee. Listixaar bi 2000 la. Képp ko soxla boo dikkee boo wootee dinañ la defal listixaar bu la yéem, wax la ci li la ci war a wax nga xam ko insha allah. Kon yooyu dafay loo xamante ni lu am solo la. Mag ñi nag fas daan nañ ci def lu ne, nit danaan ay yo nga xam moo tax léegi jamono ji day waar. Léegi nit ñi tukki léegi dañuy dem di tukki ji te seen ginnaaw du fi bàyyi leen lu dëgër. Bu njëkk ba mag bu doon waajal doomam pour mu tukki dem réew ma, balaa ngaa dem réew ma dina la waajal waajal bu doy waar, ba pare bàyyi loola sa ginnaaw dara loo xamante ni moo lay protéger, moo yor sa, moo doon sa cumikaay, di nga dem ba ñibbisiwaat ci jàmm te doo am benn problème. Loolu fas dañ ko ci daan def. Fas woo xamante ne fas weex tàll lay doon, liy ñuul ci fas wi ñaari fa mbir képp lay doon, mooy laaru kanam bi mooy am lu ñuul, trait bu ñuul ak tànku càmmoñ bi ci ginnaaw. Fas wi kenn du ko war, ci kër gi lañ koy bàyyi di ko dundal di ko toppatoo. Alhamdulilah. Ma li may wax nii sax xam naa sunu mag ñi képp ku seetaan vidéo bi dina ko xam, ak sunu mbokk taalibe yi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom ñu xam yii ñuy wax, ku ko ci dégg rek dina xam li may wax. Kooku war na Serigne Saliou tukkeem ak ñibbiseem ni mu mel ci moom sax day doy waar. Bu demee réew ma da nga yaakaar ne kooku day tibb, day tibb nga yaakaar, te du deewee àll nag, te lu muy lijjanti lu mu làmb mu sotti. Ay wàllu këyit moom dama ko weesu, dama ko jàll bi du amul këyit bu muy lijjanti te du sotti. Mbokk taalibe yi, xam-xam am na de, barki Sëñ Tuubaa xam-xam am na. Doomu aadama yi góorgóorlu leen, ngeen xeppi seeni bët ngeen di xool. Jamono ji daa doy waar, mais terewul yéen ñi dem ci nit ñi di faju ngeen xool fi ngeen jëm. Loolu mooy problème bi. Am na ci loo xamante ne nii boo ko waxee nit ki moo xam ko jeex na. Léegi nag ñaan fi ko doomu aadama yi fekk teg léegi moo fa nekkul, parce que nit ñi li fees seen bët ñun loolu ñoom loolu la ñuy gis. Da nga dem ci nit ko te ne laaj 150 000, Fa mu lay accueillir, dalal la fa rek, mooy tax nga mën koo fay. Nit ku koy xool ci yére yi ñu sol doo wér. Fajkat ku koy xool ci appartement bu rafet doo wér. Kuy xool ci bërëb ba mu nekk wala leneen leneen de, loolu jotul ak ñaan dara. Sunu mag ñi ñu ngi nekk ci àll bi, ci ay mbaari sëngal lañ nekk, te aajo boo leen indil, boo fa dikkee ñu fajal la ko, te ci néegi sàkkat lañuy fanaan. Kon ñaan newul foofu. Loolu daal moo nekkoon waxtaan wi. Xam naa fas nag am na ay secret yu ma ci mën a maye yu bëree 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 bëri. Dinaa ci defaat vidéo, bañ vidéo bi gudd moo tax sama arrêté ko. Incha Allah dinañ ko gën a leerlaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.